Alhamdulillahi hamdan liman qad jalla an shibhin wa an mathali, hamdan yaduumu dawaama alilmi walamali. Wasalaatu wassalaamu ala mawlana rasulillah, rasulun min almawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama, wa ala alihi wa asxaabihi altayibin altahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikhi uxduri lana bihada almaxdari waltaatifi binadratin tati lana bilzafari. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen ñiy suivre chaîne Ndaanaan, ñu ngi leen di nuyu gën jaa tedd ci nuyoo, di ñëwaat ak yéen ci téere bi ñuy wax Ayyuhal Walad bu Abu Hamid Al Ghazali. Ñu war a continuer ci njëriñ yi nga xamante ni Xaatim al Asam jëlee na ko ci sëriñam bu ñuy wax Ashaqiqil Balxi. Benn mbokk bu baax, macha Allah, signalé ñu démb ne nañu wax ci biir leçon bii nii Xaatim lan moo tax ñu askanee ko al Asam, ndax al Asam mooy ku tëx. Li ko waral ci gàttal, dafa musa toog ci benn garab, comme que boroom xam-xam la, am benn ndaw su jigéen bu ñëw ci moom di ko laaj ci xam-xam. Yàlla def ndaw si ngelawal ci kanam Xaatim. Léegi pour ku jigéen ki bañ a gêné wu, Xaatim mel ni ku naan ko yëkkatil sa kàddu, dégguma li ngay wax. Kooku jàppee ni kon kii nii dafa tëx, heureusement ba déggul lii ma wax nii, mu kontaan ba mujj mu laaj ko laajam, kooku tontu ko ni mu waree, mu dem. Jikko bu rafet boobu Xaatim jëflanteeg ku jigéen ki, mu dem ba ñu koy dàkkantelee al Asam, mooy ku tëx, waaye taxul woon mu tëx, bañoon a déranger. Te loolu yépp ci xikma yi ñu war a jël la bokk, mooy ka ni nit ki war nga fexe ba am jëflante bu rafet boo xamante ni moom ngay jëflanteeg nit ñi. Nit daanu nga ree ko, nit rëccale nga ree ko, yu mel noonu, yooyu yëpp bokkul ci jikko yi nga xamante ni jikko yu rafet la. Mu ni alfaidatu thani, njëriñ ñaareelu njëriñ bi ma jàngee ci Alshaqiq Albalxi rahmatullahi alayh, anni raaytu alxalqa yaqtaduuna bi ahwaahihim wa yubaadiruuna ila muraadaati anfusihim, fata'ammaltu qawlahu taala: wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nnafsa an ilhawa fa inna aljannata hiya almawa. Sadaqa allahu alazim. Wa tayaqantu anna alqur'ana xaqun sadiq, fabaadartu ila xilaafi nafsi wa tashammartu limujahadatiha wa manciha an hawaha xatta irtaadat li taati llahi subhanahu wa taala wanqaadat. Mu ni man Xaatimul Asam gis naa mbindeefi yaqtaduuna bi ahwaahihim, ñu ngi topp seeni bànneexu bakkan, ñoo ngi njëkkante ci lu gërëmloo seeni bakkan. Mu ni fa ta'ammaltu, ci laa settantal qawlahu taala, waxu borom bi subhanahu wa taala, li Yàlla wax ci Alquran: wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna aljannata hiya al mawa. Képp koo xamante ni ragal nga taxaw bi ngay taxaw sa kanamu borom ba nga not sa bakkan ci bànneex yi, xamal ne kooku aljana moom mooy jubluwaayam. Ci loolu am na karaama bu rëy bu Yàlla may Seydina Cheikh Ahmed Tijani Chérif ci aaya bi, ndax dafa am benn uute bu amoon ci jamonoom. Benn waay kontaanoon ci dara rek bani bu fekkee yow doo nitu aljana, man fase naa sama soxna. Ñu ne ko ah, yow de da ngaa aj sa fase bi ci lu ñu xamul, kon fase bi dal na. Waa ji ñëw ci Seydina Cheikh, Seydina Cheikh ne ko demal jël sa soxna, fase bi dara nekku ci. Mbir mi ni mu demee mooy waa ji da doon voyager, yor saaku wurus, ñëw ba ci benn jàkka, soxlaa dem douche, ni mu yàkkamtee mu teg fa saaku wurus bi rek, dugg faj aajoom ba pare génn dem, fàtte fa saak bi. Yàlla def kii garde jàkka ji ñëw fekk fa saak bi, ubbi muy or, mu jël rek dugal ci biir jàkka ji. Waa ji ñëwaat mel ni ku jaaxle di wër.
Sëriñ bi ne ko yow looy wër? Mu ne ko wàcc ma. Mu ne ko wax ma looy wër. Mu ne ko damaa réer la sama saaku or. Mu ne ko saaku bu mel nangam ak nangam. Mu ne ko waaw. Waa ji dem ci biir génne saaku bi ñëw jox ko. Waa ji ubbi gis ne dara manqué wu ci. Mu kontaan ba ni ko yow boo dul nitu aljana fase naa sama jabar. Léegi boroom xam-xam yi dem di boole Cheikh na Tijaani ak buur bi, naan ko kii day saxal loo xam ne boroom xam-xam yépp a ko dàkk. Mu woolu Seydina Cheikh. Seydina Cheikh radiallahu anhu ne leen man am naa aaya bu wér ci lii may wax ni. Ñu ne ko ban aaya la? Mu ne Yàlla moom moo ne képp koo xamante ni ragal nga sa taxawaay ak sa boroom, nga tere sa bakkan ci lu baax, ci lu neex, luy neex sa bakkan, fa inna al jannata hiya al ma'wa, xamal ne yow sa dëkkuwaay mooy aljana. Te amul sikk ne ku gis saaku or mu wóor la ne boo ko jëlee lu dul borom bët bu rëy bi, lu dul borom gisin bu matale bi, kenn gisu la, kon kooku nga ragal. Kon aaya bi day dal ci kaw kii nii. Waaye ñoom ñëpp mujj na ñëw d'accord ci atte bi nga xamante ne moom la Seydina Cheikh atte. Moom Xaatim mu ne wa tayaqantu, mu wóor ma ne anna alqur'ana xaqun sadiqun, kane alquran dëgg la bu dëggal bu dëggu. Fa baadartu, ma gaawantu, ila xilaafi nafsi, ci uuteeg sama bakkan, wa tashammartu li mujahadatiha, ci laa dogu nag pour xeex ak moom, an hawaaha, walis ay bëgg-bëggam, hatta irtadat li taatillah, ba mujj gi bakkan bi ci boppam sax gërëm loo topp Yàlla subhanahu wa taala, wan qaadat, mu mujj nekk ku ñuy topp, bi maanaa ku jub. Boo xoolee Mawlaay Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci Ruuxul Adab bam lay jox ci aafaat yi, daf la ne wahaaka aafatin tuqassi alqalba, xubbu riyasati ashaddu ayba, mazxun wa gibatun jalisu suu, fuxshun namimatun wa nafsu suu. Mu ne kada hawa nafsi fala tattabi, wa fi dunya izhad bila tattabi, bila tattabu. Mu ne waxaaka am afaatun afatin, ay mbir yoo xam ne ay yàqu-yàqu yoo xam ne tuqassil qalba, day wowal xol. Maanaam maa ngi lay wax nag mbir yoo xam ne boo ko bàyyiwut day wowal xol. Mu ne bi ci gën a màgg nag mooy xubbu riyaasa, bëgg jiite, bëgg ñu naan kii nii moo am xam-xam, kii nii moo am alal, kii nii moo war a jiite, kii nii de moom moo gën a yey lii. Xubbu riyaasati yaatu na. Mu ne ashaddu ayba, lii moo gën a màgg, moo gën a bon ci ayb yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xubbu riyaasa tamnau riyaasa, ci maanaa boobu noonu, maanaam bëgg nguur wala bëgg jiite, loolu day tere nit ki mu jiite. Bàyyi ne mazxun, ay tooñ yoo xamante ni tooñ yu ñàkk fayda la, yu amul benn njëriñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon tooñ, waaye da doon kaf, waaye li mu doon kafam sax, Seydina Aïcha nee na dëgg la doon kafee. Wa xiibatun, ak jëw, na nga xam ne jëw tamit day wowal xol. Jalisu su, toogaale ku bon day wowal xol. Fahshun, ak wax yu bon ak jëf yu bon. Namimatun mooy ràmbaaj, yépp day wowal xol. Wa nafsu suu, ak mooy an nafsul amaara bi suu, mooy nafsu boo xamante ni du la digal lu dul lu bon. Moo tax mu teg ci ne kada hawa nafsi fala tattabi, noonu tamit say bànneexu bakkan bu ko topp, comme ni Xaatim wax léegi-léegi, fa baadartu ila muxaalafatiha, ila muxaalafatiha an shahawatiha wa an hawaha. Kon nit ki bu fekkee bëgg na mucc ci àdduna, bu fekkee ne tamit bëgg na mucc ci xol bu wow, nay uuteeg bakkanam saa su ne. Am na benn histoire bu gàtt boo xamante ni waa ji du jullit, yahud la, waaye lu mu ñaan Yàlla rek Yàlla da koy nangu. Lu mu ñaan Yàlla, Yàlla da koy nangu. Benn bis benn jullit mu ngi foofu, benn borom xam-xam, mu am fiiraange lool ne kii nii nit ñi dinañ foog ne li mu nekk dëgg la, ndax lu mu ñaan Yàlla, Yàlla nangu, xaaral ma dem rek ma rey ko. Mu dem jël paakaam denc ko, ñëw jub ci moom. Kooku ne ko, yahud bi ne ko sàndil sa paaka bi boo bëggee yegsi. Mu ne ko lan, nan nga xamee ne damaa yor paaka? Mu ne Yàlla moo ma ko xamal. Mu ne ko yow doo tuub nga wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah? Mu ne ko loolu mooy lan? Mu ne ko loolu moom mooy baatu seede yi ngay duggee ci lislaam. Mu ne ko lislaam mooy lan? Mu ne ko an tashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmu ramadan wa hajjil bayt. Mu wax ko ponk lislaam yi juróomi, mooy nga wax la ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah, nga julli, nga woor, nga génn asaka, nga aji Maaka boo ko mënee. Waa ji ci saasi moom yahud bi mu wax baatu seede yi. Kooku ne ko xay gaaw na di léegi-léegi ni rek. Mu ne dama kaa yen samay bakkan, bakkan bi bañ ko, ma xam ne dëgg la, ma topp ko.
Kon lépp loo xamante ni day uteeg sa bànneexu bakkan, la plupart day fekk ne loolu moom mooy dëgg, parce que bakkan dafa bëgg a nekk buur, bakkan dafa bëgg a Yàlla yàllalu. Yàlla wax na sax ci Alquran: xanaa gisoo koo xamante ni dafa mujj a jël bakkanam def ko yàllaam, ma réeral ko ci biir xam-xam. Afara ayta man ittaxada ilahahu hawaa wa adallahu llahu ala ilm. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nit ki war na ci moom muy xeex ak bakkanam ci bànneex yi nga xamante ni bànneexu bakkan la, waaye nag fekk du yoo xamante ni lislaam daka kaa chartal. Waaye xattaa yi la lislaam chartal sax nag, bul ci xaabaabal, bul ci mel ni bàyyi ma, waaye na nga demee sa xel, demee ci sa sago. Kon tey suñu leçon mooy que ne nit ki moom war na fexe ba xam ne ban bakkan bi fii ak mu ngi koy dundal ci lu ko neex kese kese, bu boobaa du am Yàlla, te bu boobaa du am xol bu naat ñeel maarifatu billahi. Kon lii mooy suñu leçon wu tey. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu ilayhi.